Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites TV. Mbégte ak joie, nee naa leen Face à Fatou nekk concept boo xamante ne macha allah, soit ndaanaan bi ñëw, soit ma dem, lépp mën naa nekk. Nee naa leen ak Sans Limites tout est possible. Tey nag ma ñëw seet si ki nga xamante ne macha allah sama xaalis na, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou bi, Adji Mass mi nga xamante ne jamono ji mooy def buzz jamono ji, macha allah. Nee naa la ku buzz rek tawoo Adji Mass, nee naa la sa buzz du neex. Taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou bi, sama waa ji, tey moom laa dalal, saafante ak moom, waxtaan ak moom. Adji Mass, maa ngi lay bàyyi nga nuyu ami internet Sans Limites yi.
Ah, jaajëfal ñëpp nag, amati mbégteeg bànneex nga daal di ñëw daal di may seet si Fatou Mbaye, sama waa ji jongo may kumba booy. Yow tubaarikàlla, koo seet si ma recevoir la, waaye koo woo tubaarikàlla mu wuy si la, ndax yaa toll noonu ci réew mi tubaarikàlla. Waaye bëggee ñi nga xamante ni mooy internetu Sans Limites ñi ñuy suivre, bëggee sama fans yi, mbokk xarit am di jàmm, waaye rawatina nag waa nara cas nara cas, ndax tey Seex Ndigal loolaay ndróol ma nga noonu, nara cas nara cas, maa ngi ni toog tey, Seex Ndigal a ngi ni tey, waaw. Mënta ñàkk jaajëfal ñëpp.
Ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu amee internet Sans Limites di taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou bi.
Wax ko ci kaw.
Adji Mass animatrice la, mu ràññeeku, ñi ñi xam ko, mu nekk nit koo xamante ni yaakaar naa moo buzz ñoo bokk ndey ak baay. Adji Mass bu jógee ci lii dem ci lay, jóge ci lii dem ci lay, lépp rek ci buzz, ambiance, soulagé, waxtaan ak ay am di jàmmam ak ay soppeem. Adji Mass, ñu bëggoon xam loolu noo koy dundee?
Ni ma koy dundee, gis nga fierté, mbégte, ndax boo xoolee léegi stress bi bari na Fatou Mbaye, ah, te ñu bari bëggatuñ koo dund. Réew mi yëngu woon na sambara, moo rawoon géej, moo rawoon njaq muy baax côté yëpp, fenn seddul, moo rawoon ind bu suus, fépp doon boy. Macha allah, Yàlla indiwaat jàmm ci réew mi, nit ñi bokk ndey bokk bàyyi, di kaf di foo di ree, macha allah, ngay génn di leen di bégal, fierté la.
Adji Mass, ni gis ni buzz jamono ji mi ngi toj, ki nga xamante ne mooy Bijou Ngoné organiser li nga xamante ne mooy concours togg, nga bokkoon ci, bëggoon nañ xam noo def ba intégré ci affaire yi.
Leen de xamal naa la ko. Xam nga ni bisu bu ma jëlee ni ma nekk cordon multicolore moo tax. Xam nga nit ki dañ koy jël ma mu togg, ñu naan ko cordon bleu la, waaye Yàlla man daa dogal cordon multicolore laa. Xam nga ñoo bokk Cheikh Abdou Karim wàcc waatee caaxaan. Nee naa ko peut-être ambiance beeg yooyu rek la, waaye leen de xamal naa la ko, ndox sax ma la ko baxalalee nga jug fecc yaataayumbe. Ma dàq togg Sénégal man Adji Mass. C'est que ambiance bee ñu yóbbu, ñu topp suñuy folie, topp suñuy écarté, topp suñuy fol, def lañ saf ba passé à côté. Nii de la demee.
Noo def ba intégré?
Ni ma def ba intégré nag, bisu nag tubaarikàlla, kenn du moom, tukulóor ku doon jéemee borom jigéen ñi. Xool xam ne tubaarikàlla ci réew mi laa bokk, gisoo ba may présenté keroog, nee na ma kenn dootu la mën a génne ci réew mi, Baba ji taali mbaay ak yor ak jibil baba ba ci cànd baali gémmaram mbaay. Ndax nag tubaarikàlla dama lijjanti marqué samay empreinte te samay œuvre de samay preuve de samay épreuve di innover jëm de l'avant, lijjanti nag ba doon marque. Réew mi dafa am ñu fi nekk marque, am ñu fi nekk, am ñu fi nekk étiquette.
Sa marque lan la? Sa marque lan la?
Marque tampon cachet bu baax bi. Faxas dootuma gaaw a gindi ci réew mi afi jamono toll, duma étiquette de langue. Tubaarikàlla, marque bu baax bi. Maa ngi nii toog man Adji Mass.
Intégration bi.
Intégration moom laa lay ñëw wax ni maanaam nee na dafa gis ni réew mi tubaarikàlla dama bokk ci ñi leen di bégal, bokk ci ñi leen di soulager, xam ni bokk naa ci réew mi. Te tamit nit ñu bari ñi ngi naan xoola dof yi, te fekk na dof yi ngi liggéey. Tey boo xoolee takkaay yu baax yi ñoo koy takk, kër yi rafet yi tubaarikàlla, xool leen ba ngeen yëg sama kër gi comme glaçon tubaarikàlla, kilim yaa ngi boy. Tey bu dee oto yi am nañ ci, sant nañ Yàlla, bu dee voyage yi ñu ci voyage yi, xam naa ni mu xool ni suñu départ ñëpp def nañ ñu tegoon, ñu ñëw di bégal réew mi, mu taxaw sentir ma, jëlal ma boppam. D'après fi ma réew mi teg, réew mi ma choisir bisu appuyé nangul ma ko, daal di ma ci boole mu neex.
Nga def li nga xamante ne mooy c'est bon, c'est bon, 1000 francs du ko togg, 2000 du ko togg. Bëggoon nañ xam sa financement.
Li ma la mën a xamal de mooy que ni tubaarikàlla sama staff moom amatuma seen fay. Tey sax bu ma muusoon dëgg dama waroon jël bikat fay bind leen ci réew mi. Waaye boo gisee ban ma joxee dépense bi, li ma financé si son boobu kenn xamatu ko.
Ñaata nga
Te man damaa bëgg xaalis bañ ne ko ba récitation bu ma nekkee xale, bu nee ma santé récitation, l'argent sacré pièce laa doon santé. Xam nga ni kooku kon bëgg na xaalis. À l'âge de 2 ans ñu naan la sant nga xaw a xam te ni Lépp ngi ci chanson yi. May def l'argent secret PS PS qui apporte le bonheur et le malheur, di ci kontaan ndax bëgg xaalis. Recours bi looloo ko waral, millions yi laa bëgg ñu jox ma ci. Lii ko waral, 500 000 bi duma ko nangu.
Waxagoo ba tey ñaata nga financé.
500 000 bi duma ko nangu ndax li ma financé dafa ëpp 500 000. Faa ñu jox ma li nga xamante ni moo ëpp.
Say gàmbaas ak say crevette ak say jën.
Waaye yow gis nga jën yi ma jënd. Jën yi ba ma defee cortège u jën yi.
Kot.
Def cortège fruits de mer yi. Fruits de mer yi yenn yi ngelaw yi da leen dugg, fruits de mer yi yenn yi gumba. Yeneen yi damm ci mbedd bi. Yeneen yi rëq fa. Yeneen jën yi lijjanti ba am fa ay lunettes. Kenn musta gis lu mel ni leen indi ci réew mi. Jën yi takkal naa leen verre ba sonn, jën yi ni ma wanent nañ rek. Wanent nañ ndaxte mbedd bi ñu jaarloo. Mi ngi noonu.
Mais mystique bi amoon na.
Mystique bi luy loolu.
Adji Mass dafa jaawale ay camp dem ci beneen camp.
Loolu kenn mësu koo gis. Li ma jaaxal nag, mbaa xam nga ni wenn affaire. Ndiko ba mu fa njëkkee, staff Pendo ñoo fa topp. Xam nga Pendo ban heure la ñëw ci programme bi? Li Pendo di bondek di ondi li wook di wax namoon naa leen ak yooyu yëpp.
Ban heure la ñëw?
Pendo une heure la ñëw.
Une heure la Pendo ñëw.
Bàyyi ma waay yow, staff Pendo ñëw 6 heures du matin. Xam nga ni kon Pendo.
Mais Pendo nee na da doon jëndal ñoon ndékki, ñooñu njëkk ka fa.
Déedéet, mus duma nangu. Pendo daa nelaw ba sambara. Xam naa midi mu jóg départ, une heure ñëw yegsi. Déggoo ma de. Man maa ci topp, waaye man dama nekkoon standing bu ma ñëw rek def fa ay xar fa fuufa, fu ma def xar fa fuufa.
Mais yow dégg naa fa nga wis xarxa fuufa yi dañ la mujj a échanger foofu.
Waaw, dama lay wax.
Waaw.
Fu ma def xar fa fuufa yi, ndekete 2STV, mbaa xam nga ni 2STV seen xef yi sax dafa am caméra. 2STV ña fa am barbe ñu góor ñi sax seen barbe yi dañ cee def ay caméra. El Hadj Ndiaye de ko lu waay def télé ba na mel ni midi. Fu ma wis ndekete ñu ngi may gis ca caméra yi, ñëw ni ma yow mii aji yow neex nga de, fii du sa standing. May wis, may wis ba butéel ba di jeex tàkk.
Fekk wis nga ba pare.
Ba mu jeexee na ñu ne ma bii nag mooy sa stand, ma jàpp bi de ba di wiccax la des di wiccax des ak espoir. Lii de tax ma perte. Lii de la.
Li yow waral avant ndaare bi.
Lii day waral avant, waaye mës nga gis avant ndaare bu ndaare di ree. Ndaare bi ba ma.
Waaye yow ndaare bi Tické Law bi moom ndaare la jël ba pare di la ree.
Waaw, loolu moo jaaxal sénégalais, loolu la nit ñi di laaj. Waaye kii nit la yéen. Ba pare ci biir boulevard du Centenaire bi ndeysaan mu daal di may kii def nii nag.
Di la ñaawal.
Kontaan tëb. Ma ni ay waay hôpital nga xar gis cancer nag bëri malade te danoo nekk ci été, nekk ci li nga xamante ni moo di nawet. Ñëpp a paludisme pour lan ndaare di ree avant ndaare. Waaye kii nit la. Man leen tee ndaare buy ree avant ndaare.
Ndaare buy ree avant ndaare mosuñu ko gis loolu.
Mës nga ko gis. Loolu de la doon def di ree tex tex.
Mais résultat yi bañ ko waxee Adji Mass bett na la wala xalaatoon nga ni ndaare ngay avant ndaare ngay jël?
Bet man daf ma bett, moo tax moo dugal recours bii nii di.
Recours bi foo ci toll?
Recours bi directeur kii laa jëm CNG de cuisine. Léegi nag bala ma doon dem ci CNG de cuisine témb dañ ma recevoir 2S ne ma kaa ñu yóbbu la VAR bala ñu la koo tegal ci biir peuple bi nga xool say li nga def. Mais ba ma demee VAR ba gis yi ma def, dama recours bi téema koo désister, téema désister recours.
Ah, dem yóbbu nañ la VAR.
Man ndekete omo madaar yi ngeen fa gis, doomu taal yi, carbonate yëpp maa ko doon def ci cinu jàmbur yi. Mais man dama demoon ba
Mais Adji Mass organisé wu lu ne nga doon def keroog.
lu ne laa doon def, jël langus bi, ñu bëri ndekete danoo ragal langus. Ma jàpp langus bi di ko xooxalaate naan nii, jël sama gejj gi téeku comme livre, nee naa damay bàkku naan nii. Mais gis nga bi ma caméra yi tegale yi ma def ak sama ndox ya ma fa tegle, ndox yi benn bi am na laax na tëri. Mais man moom
Kon est-ce que juumuñu ci ndaare bi?
man dama yaakaar kanja gi ma indi woon, dama tawoon togg supp kanja. Nit ñi fàtte nañ loolu. Kanja gi ba ma ko indee ba ñu won ma fi kanja gi nekkoon ban ko ibbee, dañ ni ah képp kuy laalo rek nag ma woo ci tam xarit gi ma may la laalo.
Ndax kànja gu bari.
Na kanja gi ma indi woon te ca bëjëg ba la dem. Moo tax bëjëg bi da doon jooy comme nit ko am na xar. Bëjëg bi di jooy rek, saa buñ ko fuuralee bëjëg bi jooy wàcc. Bëjëg bi nu du fuur.
Ndax kànja bi.
Mujj gi ma jaxase kook nettatu bi rek def ci ay poobar. Ku yëy ni tàcc ci poobar bi rek ci la ziri yi waxee ni kii vulgaire la, kii wayu la, assassin ngi nii. Po bëjëg bu ñuy def ay poobar, poobar doom surtout.
Doy na waar.
Ku yëy rek sa rangoñu xel li, ziri bu yëy rek rangoñam xel li, ñu xam ne man duma nit ku baax rek, ñu ni kii assassin la, il faut ñu sanctionné ko. Li ma def ci biir bee bëri.
Dafa bari ba pare. Adji Mass, gis naa ni buzz bi yow yaa ko jël, ndax Adji Mass sa tay baas jouru sabar gi ñi naan da ngay décoller, façon terme bu ne dégg nga ko ci sa tay baas.
Waaye yow man kankuran damay ñëw rek ñi ñëpp ni ma nit ñi dama abal ay jaase paaka, man comprendre ma. Mooy coupe ongle yooyu am jaas yi paaka yi ci biir affaire yooyu. Ñu ni ma am man leen man saxaluma ay weloo leen bëgg.
Moom la tay baas doon duroon.
Ñu ne ma déedéet, dafa am ñoo fi dagg. Ñu daal di woowi di ambulance bi daal di ñëw. Ku ne ndeysaan ñu koy defal pansement. Nekkate man ku ma romb rek daggate naa la. Sama tay baas mel ni lu am ay fourchette.
Sama tay baas ma romb kankurang yee kankurang waa Medina nag ba ne cinquième kun koy jox waa Medina jóg sapin sapin ma naan waaye yow ñii kan la ñuy waxal kan? Nekkate man mii taxaw di xalaat ni keneen na ñuy waxal, man na ñuy waxal.
Ndekete yaay sapin bi.
Nekkate maay sapin bi. Waaye tay baas bi laaj waaye joma fu ma mujjee ak tay baas bi de.
Noo mujjee ak tay baas bi?
Tay baas bi dama koo dem yóbbu def porté ko plainte. Bi ma yóbboo tay baas bi porté ko plainte, ci saa si danoo téye tay baas bi garde à vue. Mi ngi nii ba léegi garde à vue.
Tay baas kon dem na.
Léegi dañuy xaar inshallah ci week-end bi ñu daal di defeere tay baas bi. Buñ ko defeeree ba yóbbu ko camp pénal, bu ñuy jugé tay baas bi, képp kuy site internet inshallah damaa bëgg nga fekk ma ca procès ba. Ne tay baas bi li ma naqari ci àddina yëpp tay baas bee ma ko teg. Sañse kat bu toll ni man, maestro ci sañse, la diva ci sañse, bisu programme bi ñu liggéey ma, te ñi ma liggéey du kenn nag.
Kan ak kan la?
Pendo ak Maam Ndiaye.
Pendo ak Maam Ndiaye.
Waaw. Yeew ma rek. Ay 5 heures bi may waaj yekk rek damaa jékki-jékki rek salfaañoo ci baas bi. Maas lii lan la, lii lan la, lii lan, ma mel ni 100 000 xa su ñorul rek tëdd. Nekkate boobu fas tañ ma ba ma dëgër. Li ma dal dafa bëri.
Dafa metti.
Tey baas bi nag comme téye nañ ko garde à vue. Tubaarikal te weekend bi dinañ ko jàllale ca camp pénal. Léegi damaa bëgg tey baas bi bés bu jugement bi jotee kullu kuy site internet ñëw leen ñu xool ñaata na ni condamné tay baas bi.
Tay baas bi.
Ndax tay baas bi c'est pas normal muy dox ci biir réew mi, ndax tay baas bi non seulement assassin la, mais tay baas bi malfaiteur la, reykatu nit la, taskatu yaakaar la, toroxatul, dafay toroxal doomu aadama ci programme. Te tay baas bi li ma naqar yëpp moo ma ko teg. Ndax defet bi nit ñi danoo xool, ñëpp xam nañ ni Pendo magi démb yàlla, magu démb yaa bu Waly Ballago moom la ko wayal. Mu am personnalité ci bis bi ni këcc. Tubaarikàlla kafur reetaanu. Waaye nag ba ma gisee suba ba ngoon ñuy teg namoon naa leen danoo gëj a gis lool. Rek Pendo inde trois mu jaabate dama ko ñëw, ma ne kii am na confiance torop, ma xam ne dina ko jël.
Mais lim togg rek daa riche teeb.
Mais Mami Kobra moo laa bëgg a xam gina baleen bi daan woon Cambérène.
Cobra.
Cobra baleen bi la jël def ko ay ter trans, nee na moom la toggee, maa xam ngeen loolu.
Mami Cobra.
Muy yéen foo leen ne gis nga jën yi mu jënd.
Ndugg bi.
Waaw. Nekkate baleen bi nekkoon Cambérène, nit ñi naan service d'hygiène yóbbu na baleen bi. Ku ne naan ndekete Mami Cobra jël na baleen bi yóbbu ko Thiès defal ko piscine. Bi mu defalee baleen bi piscine, ñuy dégg ni day def concours togg rek, ma dem Mami Cobra def ko ay tëll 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 ñëw rek def ko ci cin li. Ñu xool tracé ba mu jóge, hôtel yi mu fay metti na. Indi na délégation. Fay na péage. Sonn na lool ci yoon bi. Te mi ngi jaabante ci chaque stade di dem ak ñëw ni GP. Ñu ni yërmande yërmande.
Mame Ndiaye Savon.
Ñu daal di ko koy wayal rek, defal nank étape par étape. Ñu daal di ko koy wayal rek, ñu daal di koy yërëm rek ak staffam ak ba ma gisee bàjjen.
Bàjjen.
Ci biir sabar gi laa ni ah xaw ma lu muy jël de, mais ndam li ma mënta ñàkk day dem Thiès. Parce que waa Thiès danoo mën a sot. Man waa Thiès du ma xuloo teg ñoom. Waa Thiès dootuma bokk teg ñoom programme, dootuma bokk teg ñoom li nga xamante ni moom mooy concours. Ndax dañuy sot. Man waa Thiès bugguma seen jikko. Looloo tax Looloo tax Mami Cobra jël deuxième.
Ay nitu kees lañ.
Troisième bi nag ndiku dugg na ci ba nu toggee ba pare, ñu daal ñuy teg foofu ci ene bi ci suuf. Ndiku jooy xam nga milieu milieu loolu moo tax, waaye man kenn gënuma ah.
Milieu.
Ndiku indi ci standing am ñaari nit. Xam naa ñu xool daal di ne àdduna amul solo, bu ko defal staff bu bees tax Bijou Ngoné day xeex. Ndeysaan ñu daal di koy jox troisième, mais mbaxalu ndiku mii mbaxal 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 fu mu mën a gañee c'est bon lay laaj. Ni tàng sama xol bëri na. Mbaxal mi dara baaxu ci ndusi ba mu ndiku ba mu dugalee ndawal li ci biir kii bi rek, ci biir ci ni rek ndawal li dafa fuur.
Ndawal li moo fuur.
Musuma gis lii. Ma ne kon ah kii de def glaçon. Ay glace lay jaay xëy na. Ñu ni deeta waay, ñu ni quatrième Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon indi na laalo, ma ne ah kon xam naa tam xarit gii ñëw la, moom lay préparé pour teg laalo ji pour cereem. Ma jékki-jékki gis levure, ma ne kon day beñe. Ma jékki-jékki gis suukar, ma ne ah ok day yokk suukar ci beñe bi. Ma jékki-jékki gis meew, ma ne kon day lee.
Gloria.
Waaw Mame Ndiaye neex. Mame Ndiaye jékki-jékki lëmba jël lépp dugal ko ci biir cin li. Waaye yow ñoom Mame Ndiaye àndaloon ñëpp di rëm tamitam maa asugay Mame Ndiaye yëpp nit ñi. Mais man mii cinquième li ma daaneel nag laay ñëw, parce que nit ki il faut que nga franche.
Loola daaneel.
Man géej ga ma fa nekkoon di ko yëkkati mel ni livre. Ak ba ñuy joxe résultat yi ñëpp xam ne maa jël pied, ñu xool sama sañse rek. Sama sañse bi mel ni kinkaay yëri compliqué trop. Ñenn ñi mu metti seen bopp. Ñenn ñi mu teg leen estomac. Ña seen tubaarikàlla ña amul woon fièvre ñëpp am fièvre ci saasi. Li mu indi ci ay blessé ak li mu indi ci ay alibi moo bëri ci bis bi. Ñu jox ma cinquième bi. Ak tooñ yi ma doon def.
Tooñ yeeg yooyu.
Standing bu nekk Ak xarfa fuufa yi nekkate nax nañ sama xarfa fuufa yi ak a baax.
Ak xarxa fuufa yi.
Sëriñ original laa yor ci dëkk bi, xam nga lool. Je suis très mystique. Ma ñëw mujjee ko ci sama bopp, jël ndaaj.
Af ndaare bi nag moom.
Wuu, tombe des animaux. Man loolu mosuma ko gis. Paanu lay taay nga indi ko nii.
Paanu lay taay.
Waaw. Attantee sépp ay yàpp, yow nee nga yow yaa ci nekk.
Tické Lawbe.
Moom hygiène rek moom waxal na ko boppam loolu kenn Oh, képp kuy lawbe rek nee naa ko am nga defet ci bis boobu.
Hygiène, waaw.
Barke yonent bi. Te li ma ci gën a jaaxal mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy ñetti ndaara yi. Boobu ba léegi noppi ñu ngi mel ne ñoo jël pied. Ñu ngi nekk ci dëkk bi mel ni chachactiwo lu nañu wokk. Wàccu nit ñi benn yoon, sonal nit ñi wit. Ba pare ma jël ndaare muy ma jël avant ndaare moom Ay waay, hôpital.
mu lay ree. Mais trois premières ay diamant noir lañ de.
Soo dama maa waral lool nag. Yow mii sax buñ la ko joxoon ci bis ba ñoom ngay faral.
Ah.
Moo tax gisoo ci saasi jox ma sama diw bi, moom la ni ma def diw yi yëpp laa këpp. Jox ma sama diw yi.
Ndax lan? Ndax lan?
Jox ma sama diw yi.
Ndax lan moo ko tax nga këpp ko?
Diw yëpp laay këpp.
Ah. Lu tax nga këpp ko?
Il paraît réew mi ku fi nekkul teint noir, non non, bële la diw xeesal. Diw xeesal bi. Waaw, boobu këppal leen ma diw yi.
Ah.
Bàyyi naa xeesal, déedéet, parce que man xeesaloon naa fi ba xeesal bi.
Da ngay këpp diw bi.
Non non non, dama koy këpp. Tuural leen ma diw yi.
Bul këpp, bul këpp, non non, Këpp.
Déedéet, tuural leen ma diw yi.
Wuy yaay, wuy, ma ngay këpp.
Tuural leen ma diw Li ma naqari yëpp diw yee ma ko teg. Tuural leen ma diw yi. Tuural leen ma diw yi. Li ma naqari yëpp diw yee ma ko teg. Téye leen ma, sànni leen butéel yi, génne leen.
Kon daal man gëm nga ni diamant noir yi ñooy capitaine yi.
Diamant noir yeeg man gisoo ma 40, man 42 laa doon sol pointure daal. En 2012. May dem di xeesal di xeesal bay sol 37. En 2023 xeesal bi fan la jëm ak man ci 1. Bu amee 1 nan lay joxe, man lay doxee. Xeesal bi jeexal na sama loxo yi. Jeexal na sama tànk yi. Jeexal na sama nopp yi. Xam nga. Xeesal li muy def baaxul. Xam naa soo maama gis ko gis ñu rek. Daal ni comme ñi dañuy xeesal ci dépigmentation de la peau et c'est pas bon. Mu daal leen di faral bàyyi ma. Moo tax nag ma bàyyi diw bi pour prochaine fois. Su ma ñëwee, incha Allah, ñu daal di faral bang.
Nga def sa diamant noir bu baax.
Ma def sama diamant noir bu baax, il est temps. Waaye nag ba tey nag bisu dafa def erreur. Na dafa waroon woo Mati Thiam Dogo. Woo Fatou Géwal, woo Kiné Lam.
Waaw.
Bu leen woowoon ñooñu. Bu Soda Mama defee ay choix am ci teint am. Ñooñu dañuy def seen choix ci suñu teint ñu.
Dëgg la.
Bu ko defee première Execo ak Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Deuxième bi mu nga xamante ne nii. Execo ak Adji Mass. Troisième bi Execo ak Tické.
Tické.
Bu ko defee.
Mais Tické ma ngi ca ndaare ba tey rek.
Bu ko Ba léegi. Musuma gis lii. Bu ko defee kenn du mer. Waaye ñu bàyyi rek Soda Mama rek. Soda Mama faral ñuul lii rek. Ñun xees ñi rek am gàcce rek. Waaye gis nga tuur naa lépp.
Tuur nga lépp, bàyyi nga xeesal.
3 mois incha Allah xeesal bi
Ii Adji Mass bàyyi na xeesal, diamant noir yi amati nañ ndam.
Amati nañ ndam.
Waaw, amati nañ ndam, macha Allah. Adji Mass, duñu toog fii ba jóge fi te waxuñu sa diggante ki nga xamante ne mooy Soumboulou Bathily, Bathily sempre mi ngi ci nakar, yàlla na ko Yàlla fëggal boppam. Suñu yaay jooju fi mu jugee yàlla na ko gënal fi mu dem, di ko jaale, di jaale famille Bathily Bathily. Ñi gis ni dem nga, kii di Mame Bassine grande sœur, gis nañ ni moom lu baax rek lay dox ci réew mi. Gis nañ ni ñëw na jësi la ngeen ànd dem jaale ji sa mag, sa xarit Bathily sempre.
C'est très normal parce que nee naa ko sa noonu sax doo ko yéene tey. Rawatina koo xam te ne bu dee benn fan. Am ngeen ko defante ngeen ko lu baax. Te xam naa li ci ñàkk yaay, ndax man mi di wax ak yow dama koo ñàkk, moom sax tane na.
Ndeysaan.
Ndax nee naa ko dem naa ba mu gunge ko. Macha Allah, moom jëkkër fekkee doomam, macha Allah. Mais man sama yaay fekkewul dara. Ma xam ne âge bi ma ko ñàkkee ba fii may wax ak yow dama koy jooy. Ma xam ne lu metti tey dal na ko, xool ni yaayam ni mu meloon ci moom. Yow boo nekkee nit Soumboulou, boo ñëwee sax ca kaw la lay teg. Bëgg doom. Ba ay doomam, ba ay doomu jàmbur gënal ko ay doomam, wala ku bëgg doomam gënal ko doomam. Xam nga du ma def lu dul wax dëgg Yàlla. Bien vrai li fi xew bëri na ay digg ak lépp am na fi, mooy loolu. Mais gis nañ fi sax ñu fi reyante. Tëjante fi kaso. Xëy tuddante doom. Mooy loolu, boo ko xoolee àdduna bu ni c'est impossible, tout est possible.
Tout est possible.
Lépp a mën a nekk. Mooy loolu. Ma daal di koy dem jaale ji, wàññiw ma dara. Waaw, ëlbati ko ñëwaat continuer sama activité.
Ndeysaan.
Mooy loolu, wàññiw ma dara.
Adji Mass, borom xol bu rafet nga.
Loolu àdduna
Parce que gis nañ ni sa diggante Tické keroog da nga tuur xewal, ñëpp seedal ne Adji Mass xol bi moo rafet.
Waaw, xam nga lan moo tax? Parce que man maa nekkoon nit koo xamante ne dama dan man dama nekkoon avocat boo xamante ne nii kenn joxuma tëni avocat bi. Waaw, parce que dëgg Yàlla moo ko moom, man dama sincère. Parce que nekkoon naa koo xamante ne boo laaloon kook ngay tudd tubaarikàlla muy Soumboulou.
Ndeysaan.
Doo ko defati.
Ndeysaan.
Xam nga ku ko tudd rek ba teeñu ba sax mbaa ji génn, boo ko tuddoon midi ma midi une heure ma génn. Tubaarikàlla wàcce la sa donkaasi.
Ndeysaan.
Ma xam ni tey kii nii ñu may taxaw di ma juboole ak moom, man maa ko tooñoon.
Ndeysaan.
Ndax def ma waxuma, laaj nañ ko xamu ko rek ma ibbiku.
Ndeysaan.
Teeñu ba sax mbàjj écarté.
Lu ne ma wax ko ca. Xamoo ko, waaye ñun xam nañ ko. Xam nga noonu lay demee sama nit. Mais dama changé stratégie daal, changé naa ko daal quand même.
Ndeysaan, da ngay dem au bout. Mhm. Mhm.
Su may bëgg sama bopp laay bëgg fi mu ne.
Mhm.
Su may défendre sama bopp laay défendre.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla. Mu ngi noonu.
Mhm. Adji Mass.
Ma xool ni loolu moo tax nag gor gu nekk gor nga.
Mhm. Mhm.
Te it tamit wax dëgg Yàlla du dara.
Mhm.
Ndaxte defe naa ni xeesal sa nawle du la teree ñuul, ñuul sa nawle du la teree xees.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla. Mooy loolu te suqu terewulaa yóbbu sa yoom.
Mhm.
Maanaam olof moo koy wax, wax bu am sens la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy loolu, def naa li ma war, terewul maa ngi samay activité, la vie continue, jeex na.
Ndeysaan, ndeysaan, taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou bi.
Mooy loolu, amul dara.
Adji Mass, duñ toog fii te waxuñu ci été bi.
Waaw.
Ñu ci été bi xale yi. Lan ngay gën a ñaax xale yi ñu ngi ci vacances été yi, plage yeeg yooyu?
Bala ngaa ñàkkale xanaa ñaax seen waajur yi.
Mhm.
Géej gi amul bànkaas.
Mhm.
Ay waajile, dugal leen seen xale yi, même bi école yi tëjee, dugal leen ci alxuraan. Dugal leen cours de vacances.
Mhm.
Jëlal xale yi nga tatagal leen ci biir kër gi, utal leen ustaas à domicile mu leen di jàngal. Bu fekkee xale yi nga xamante ne nag toll nañ ci âge de la puberté, nga xamante ni buñ ci tollee dañuy mel ni ay naaw-naaw, nañ recaser seen bopp te xam ne nawet dafa am boroom.
Mhm.
Man damay dugg ci biir plage bi damay ruus.
Mhm. Ndax lan?
Xëy na sama yeel yi mel ni cuuraay bant, xëy na nag moo tax solo mënuma sol bi deux pièces ak sama ween yi mel ni sama yeel yi mel ni cuuraay bant ak sama yeel yi mel ni balvesi.
Tawee ni. Mhm.
Xëy na moo tax, waaye dara métteetuma ci ndax dinaa ko dem defar ji incha Allah. Dañ ne ma sama ko wax na boo koy def doo ko wax, waaye comme dama mel ni laalo wax na ko ba Sénégalais yi dégg ko, bu ma jekkee bu ma ñëwee danaan cerise mi ngi noonu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye xale yi nekk âge de la puberté moom naaw naaw leen tane.
Mhm.
Ay xale yi naan réglé. Soo duggee ci géej biir géej ndeysaan gis leen seeni deux pièces, da ngay tiit, tu es choqué. Nga xool ni ngelaw mën na leen dugg.
Mhm. Mhm.
Xale yu ndaw ngay gis duñu feebar, dara du leen jot, ñu jékki-jékki dee brusquement, doo xam lu leen rey.
Mhm.
Fit lañ am, rusatuñu, jombatuñu. Bu njëkk ba nga doon jël sa moyen de bain daal di jël sër takk ko sax au moins ci côté bi. Mais xale yi xoolal, ma ne la xoolal bu place boo xamante ni tuut nii amoon sax sañ nañ cee sangu.
Mhm.
Doy na waar.
Mhm.
Nan canaliser seen bopp waaye s'il vous plaît.
Mhm.
Chaque jour da ngay màgg, da ngay te xanaa xamoo maa ëppoon fit gaynde, mais da ngay màgg di reculer, di màgg di am looy seet, am looy jomb, am looy rus, am looy ragal.
Mhm. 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 Mhm.
Mais duñ comprendre fi mu nekk nii, bu leen wax duñ comprendre.
Mhm.
Mooy loolu. Mais après ay regret nañ ci am, ay feebar lañ ciy jëlee, ay taxaw réputation bu bon nañ ciy am.
Mhm.
Amul sens. Nan revenir, nan revenir. Mooy loolu, wàññiwul dara. Mu ngi noonu.
Mhm. Adji Mass, accident bi nga xamante ne am na fii ci Louga, mu am 25 morts, ah mu am 25, 23 morts.
Ah, lii rek moo lay wane nawet dafa am borom.
Mhm.
Mooy loolu. Nawet bu jotee nan saraxe.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla, surtout ñaaw tef yenn yi nan ko arrêté.
Mhm.
Nan waxante te Yàlla te yéenante jàmm, te yéenante bi ni yéenante nit jàmm na nekk dëgg ci ñun.
Mhm.
Waaye yow nit ne nit ki da nga koo yéene jàmm, da ngeen juboo nekk ci jàmm. Yow tey yaa ngi wax di dàq ginaar di waxaale sa soxla, di def yenn yu bon yi, di reetante kontaanoo, yéene woo sa morom jàmm. Tey jii bu ko beneen télé bu ma jëlee sax ngay bëgg a dee. Bu nekkoon ak yow émission nga di ko siis, di def lu ñaaw, di fen, di dajale. Bu nekkee nit ci jàmm sax yow yaa ngi xool noo xambee ngir bëgg a indi seytaane. Xam nga yooyu yëpp sunu borom fa muy wàcce musiba mel ni, waaye na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xarate leen àjjana.
Mhm.
Na ku ne xam na ne dee ci accident métti na, waaye dëkk bi nan war a sang la sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu baax ma waxaat, nan sang sunu dëkk bi balaa sangoo deret.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla, nan sang xol yi, nan yéenante lu baax, nan rafetal, wàññiwul dara.
Mhm.
Ndax mi ngi nii tey jii sunu kii bi am na, ñi ngi ambiance ak lépp, mais na continuer ci dëgg, na continuer ci ñun dëgg.
Mhm. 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 Jubóo yi.
Kenn bañ ci wax ginaar waxaale soxlaam.
Mhm.
Mieux vaut ku ci nekk téyewaat sa bopp.
Mhm.
Fi mu ne sax moom moo gën di da wax ginaar di dàqaale soxlaam. Nag ma xam nga ni man du ma bàyyi.
Mhm.
Mooy loolu moo tax fi mu ne nii nan canaliser mbir yi.
Mhm.
Ndax fi mu ne nii bu ñu dépassé waatee les bornes rek damay génne waat tubaarikàlla, nee naa la jàjj yi.
Mhm.
Ku ci nekk ma wàcce waat la sa donkaasi, kon nan rek la waat.
Mhm.
Ku ci nekk yam ci kafu togg gi, yam ci kafu ambiance gi.
Ah.
Mais bu nu bëggee déborder les bornes rek, ah du neexaat de. Taaji ku ne xam na ko nag, dëgg neexut.
Mhm.
Waaw, mu ngi noonu, ñu may mbalak, may kontaan, may gën di leen mbalak, ñuy kontaan.
Mhm. Ambiance jàmm.
Mais xam nga dafa am baadoola ak dof yoo xamante ni dañuy péter les plombs ak péter les bornes. Na arrêté s'il vous plaît. Waaw, ñu canaliser yëf yi daal, yemale ko ci cadre togg kaf gi, ree gi continuer.
Mhm. Mhm.
Te pend benn affaire tamit bëgg naa mu am ci initiative bu rafet. Comme Pendo moo jiitu, mooy njaatige bi, na ko jiital ñun ñëpp. Mu def ñu ci benn groupe, Ku ci xewle, moo xam muy naqar, moo xam muy bànneex, ñu dem yóbbul la xaalis, moo xam ni mu toll.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Sekkante lu baax, defante lu baax, waxante lu baax moo gën. Yaa ngi dégg? Ndax lii dafa neex, gën nañu stress ci Sénégal yi. Te ñii tax na ñun ñëpp bëgg ñu. Leneen lu ñu def lu dul lii day indil ay noon, nit ñi jippi ñu. Wala tey daal, tey xoolal ay appels yi, da ngay gis ay appels yoo xam ne da ngay leer ne tey ñii ñi lay woowee pourtant dëgg la. Parce que ñenn ñi am na ñu nga xam te ne ay dof yoo xam ne ña nga cay wax di amul sens. Nan arrêté loolu. Ñu nekk mu dëggu ci ñun. Mënuñu ko, ku ci nekk téyewaat sa bopp na nga téyewoon sa bopp te terewul dund nit ki. Ndax nag lijjanti nañ ba def suñu bopp marque, tampon cachet. Faxas dootu ñu gaaw a gindi, duñu étiquette de langue. Respecté nañu, ñu diin nañu, am nañ classe, am nañ valeur, am nañ personnalité. Te capot yi nga gis ci réew mi yëpp ñun nañ bëgg quand même. Parce que nag ku dem ba nga xamante ni loo nam toggal ko sa bopp, loo nam da ngay joxoñ mu yegg si yow, kooku namatoo dara. Ñu bàyyi yéen yii xeexee doole jàmbur wóorul. Nañ déyin dëgg neexul. Bokku ndey bokku bàyyi, bu dee dëgg la ñu continuer ci. Bu dul dëgg, ku ci nekk ak toog sa coin jàpp sa ñàmbur. Moo gën. Man loolu laa gis ndax bu dépassé les bornes rek, ah man wàcce donkaasi automatiquement maa koy def man. Ku ne xam na ko. Mi ngi noonu ñu ne ci
Lan ngay tàggatoo?
Tàggatoo wee jaajëfal ñëpp, béggee ñëpp, di wax ni Sénégal réewu teranga la, réewu jàmm la. Waaye nag du ma tàggu mukk te gërëm ma ki nga xamante ni moom mooy Bijou Ngoné. Macha Allah, tukulóor kuram njéeme, borom jigéen ñi fa tubaarikàlla, dafa def loo xamante ne nii nee naa ko dafa raar. Te ku ci nekk amoon nga initiative bi def lu Bijou Ngoné def. Tubaarikàlla, mu lijjanti la nag ba dégg ci daal yi, lijjanti la nag tubaarikàlla ba jël ci pied. Ndax nag fi mu nekk nii nee naa ko il est temps ñu def Bijou Ngoné ki nga xamante ne mooy ministre de la jeunesse. Ndax nee naa ko ñun ñoo mujjee, mais bu nu mujjee parce que mu réer. Defaloon na ko fi ñoom Pawlish, gisoo tey fu muy dem ci voyage am bi yëpp Pawlish lay àndal, pourquoi pas ñun? Macha Allah. Tey jii ku ci mel ni Ouzin Keita, affaire yi neex. Macha Allah, Bijou nekk koo xamante ne nii ku ñëpp nangul.
Drapeau la.
Man de maa ko koy wax, man xooluma ko mu nekk, xooluma ko mu dagg xolam. Animatrice, man animatrice laa ko man. Mais man iñaan du nekk ci man ba keroog may sangoo suuf. Man Baba Jiitaale. Ndax dafa ñëwoon fekk foo xamante ni daanaka gem boo xamante ni Iblis dafa nekkoon. Bijou Ngoné dajale ñëpp. Ñëpp bokku ndey, ñëpp bokku baay, ñëpp kaf, ñëpp ambiance, ñëpp foo, ñëpp ree. Macha Allah, booleeg mu def initiative bu toll nii, bu mu fi yam na continuer. Bu nu defee ko togg comme dem naa recours, nañ ñu boole man ticket Mame Ndiaye Savon. Bu ko nekkee ñu xool ñun nag dañuy jël fóot wala ñu jëlaat ñu togg wala pourquoi pas cere ji.
Yóbbuwaat leen final.
Bu ko defee ñu xool ku gañewaat. Ñu koy def noonu ainsi de suite, ainsi de suite. Des fois ñu fóot, des fois ñu def concours dàq ji. Daw bu mu yem fii. Mooy loolu nag, Sénégal dafa bëri stress te nit ñi lii lañ soxla. Rawatina waa à l'étranger. Da ngay gis ñoo xamante ne nee nañ ma Adji Mass keroog tax nga ma tardé sama vol. Ndax ay ree. Mooy loolu, lii indiwaat nit ñi, ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay, bu ci kenn ëppal, bu ci kenn débordé, waaye bu ci kenn indi yabaate, s'il vous plaît. Mooy loolu, ñu ko continuer ci nu mu tudd?
Ambiance fair play.
Dans l'ambiance rek moo gën. Ak aussi surtout le respect. Mu neex ndaxte takki ne nañ ma mu neex, ma dugalaat sama statut, dugalaat sama TikTok, nit ñi di ree bay raam, dafa neex. Gërëm bu baax a baax a baax nag sama fan si soppe yi, amatuma seen fay. Ndaxte démb xoolal bi ma nekkee ci direct di kaf di foo di ree la ci nit yëkkati. Nee na sax bu ma ko wax, waaye tubaarikàlla bu may dem ak jàmm dañ ci xam dara. Nit ñi di ci yëkkati ay këyit terrain di ma ko may.
Teranga.
Macha Allah, di ma changé photo yi am naa ci, iPhone yi am naa ci. Macha Allah, xam nga dafa neex. Nit ci di ci yër xaalisam di la ci teral gauche droite, kon buñ ko yàq. Waaye nag suñu sponsor yi, bëgguma def publicité si fii, jaajëfal naa leen. Bëgguma tudd ndax ñooñu gunge ban ñime vraiment.
Salam Shop.
Waaye Salam Shop, ensemble bu fi jekk loxoom jugu ci.
Salam Shop. Bay Daaru Sandaga, borom Salam Shop.
Waaye Daaru Sandaga kenn du moom.
Tumaani jël ko moo génn jëlal fii.
Ensemble bu ni mu tey moo ni ma sapin du la topp,
Waaw, Bay Daaru Sandaga, borom Salam Shop, Lamine Ndiaye.
dara du la topp, ni ma nii laa lay defal. Lii dafa neex, kontaan naa, kontaan naa.
Waaw relax Bay Daaru Sandaga, kenn du moom Lamine Ndiaye.
Waaye di la bëgg bu baax a baax Fatou Mbaye, ndax nee naa ko tubaarikàlla lijjanti nga ba des sa bopp marque yow it, tampon cachet, am valeur, am personnalité. Kenn limaalewu la ci ay wax, bokkoo ci benn camp, bokkoo ci benn clan. Diiñ baax ci sa bopp, sa wërañ faj fukki dafa juróom ma sama sa kek kon nopp nangu moo tax loo ci gis ay capot nga yaam. Personnalité yow lañ bëgg, homme de valeur yi, homme de loi yi, ñëpp yow lañ bëgg.
Pendo ngi woote, jox ma. Pendo mi ngi woote de ci émission bi.
Pendo ngi woote.
Pendo yaa ngi woote ci émission Adji Mass bi de. Wuyul, Adji Mass a ngi nii, dama laa haut-parleur.
Allo Pendo.
Waaw.
Ah
Pendo, waaw. Avant ndaare ngi noonu. Ah.
eh, dama lay bul tax ma saaga la. Allo
Allo. Waaw. Allo. Allo.
borom baax la. Allo Pendo.
Waaw.
Léegi lan moo xew? Léegi lu xew? Yéen ñi jël ndaare mun leen ñoo may. Xam nga li gën a métti ci àddina, jël ndaare ba pare sonal ñëpp.
Sama recours bi dama koy bàyyee noonu Pendo.
Du ko bàyyi noonu de.
Yow recours bi
Te yow nga ñëw fa une heure, yow une heure nga fa ñëw, li nga doon nëbb yëpp génne naa ko, une heure nga ñëw ci togg yi.
Alaaji Malick xam na ne man duma ñëw katu une heure. Man 8 heures man sama
Nee na une heure nga ñëw de, Adji Mass nee na une heure nga ñëw.
Une heure la ñëw.
Adji Mass, gëm leen Yàlla.
Te Pendo
Mais Pendo, xarxa fuufa yi, Adji Mass confirmé na ko de.
Xar fa fuufa yi kay, laaj ko Pendo, fu ma dem ñu ni ma du fii.
Adji Mass confirmé na xarxa fuufa yi.
Xar fa fuufay Adji Mass moo te kaay xar fa fuufay, man am na lu ma jot a jàpp parce que ba léegi ni may wax ak yow nii dama war a tuuru ji nii fi ñu toll nii. Damay bàyyi ba timis gi maase ma dem ci dëkk Daawur Mbay tuuru soow moom ba sama xol bi fiix, sangu ca ba ni suuy daal di ñëw.
Kon baax na Pendo, ñu ngi lay jaajëfal, dinaa la woo kon ma pare.
Waa baax na.
Amee internet sans limite, nee naa leen comme ni ma leen ko waxee rek, kii sœur la, lépp la ñu bokk li nga xamante ne mënuñu ko séddoo, ndax ñun sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou Moom lañ doyloo, ay taaliba sëñ Abdou Karim lañ ñu mel moom la, macha Allah, moom mu doyloo sëñ Abdou Karim.
Ko ca kaw.
Kon faaw lii mën a am cofeel mën a am sama diggante ak moom. Mu nekk nit ku baax, nit ku disponible na, xaw na ma dama xaw a sonal nag, mais borom baax la. Nee naa la yow xolu jamaa rek nga yor, macha Allah. Amee internet yi, face à Fatou, émission bu bees la, concept boo xamante ne damay dem seeti artiste bi wala artiste yi ñëw seet sama, loolu lañ ci bëgg rek, loolu laay def, waxtaan ak moom, saafonte ak moom, waxtaan rek ci carrière am. Loolu kese, aw moom benn loo xamante damay déborder wala dara. Di daje ci beneen artiste ak beneen daanaan. Maa ngi ànd ak sama doom Toumani. Tey nag ay carax la sol, tey takkul daal lii, dafa mën a sañse, mais tey daa daanu, ay carax yu bon la sol, daa daanu, daa daanu c'était daa xëy na avant ndaara bee tax tey Toumani def nii relax rek, def semi sol carax yu bon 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 bon. Di leen jox dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan. Nee naa leen Sans Limites TV chaque jour dañuy innover, yokku ceer, yokku cere, dolli ñeex, face à Fatou.